أنت الرحيم الملك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز الرب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا له تكبر، خالق يا بارئ يا مزور، خفار يا قهار يا وهاب، يا من له التبشير والإكرام. رزاق يا فتاح يا عليم، يا خير من يريد المسلم. خافض يا باسط يا خافض يا رافع يا خير مدين بديا. محس يا مذل يا سميع يا بصير يا خير مجيب يا حكم يا عدل لطيف يا خبير عليم يا عظيم، إنك الغفور صبور يا عليم يا كبير، لك علي شكر والتكبير. صبور يا عليم يا كبير، لك علي شكر والتكبير. حافظ يا مغيث يا عظيم، جليل يا كريم يا رقيب، مجيب يا واسع يا حكيم، يا من له تأمير وتحكيم. أنت الودود والماجد البائس، إلى سناك ساخن البائس. أنت سيد الأقوى الوكيل، مني إليك أبدا توكيل. أنت القوي والمتين والولي، يا من إليه سرمدا تحولي.
نفعتني وقدت لي إحسانا، ورثت في مدح النبي حسانا. لحاز عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول. سبقت غيري إلى الجنان مع النبي القرش العدنان. يجدني عند مليك مقتدر، كل ولي للجنان يبتدر. يجدني عند مليك مقتدر، كل سعيد للجنان يبتدر. يجدني عند مليك مقتدر، كل تقي للجنان يبتدر. أجابني الرحمن قبل الخلق 70,000 سنة بالحق، يقود لي كن فيكون ما أريد، وليس ينحوني شيطان مريد. درجتي عند الإله ترتفع ترتفع، وإنني بلا حساب أنتفع. درجتي كوني خديم المنتقى، وبي يباهي حسبه ذو التقى. رفعني الإيمان والإسلام، وقادني الإحسان لا ألام. رفعني إخدام خير رسل، رفعا به وافقت كل مرسل. رفعني الرافع فوق الكرماء، بلا افتخار بمنى ترما. سعادتي قبل وجود الخلق ثبتها وكنت لي بالطلق. إلي قاد الله ما لم يظهر لكيس مطالع ممهر. بركتي واسعة وباقية بقاء ملك ذي الهبات الصافية. جعلت فطري فوق كل الصوم، جعلت النوم كقيام القوم. ألنت لي قلوب قوم آمنوا يا من ألنت لي من لم يؤمنوا. إلي قاد الله علم الأولياء كالأنبياء ورسله في نيليا. إلي قدت ما اشتهى كل ولي ما خلق في لي برولي. إلي قدت ما اشتهى كل ولي متي خير خلقي في لي برولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf. Ku dégg jooju wax xam ne ki ko wax naxunu, ki ko waxit ka mu waxal du ko nax, ka tax mu waxit du naxe. Kon wax jooju ñett ñi ko séq, Yàlla, yónnent bi, Sëñ Bàmba. Jeneen ju wax joo fi wax judut seeni wax, bu yomal xëyaamee wax jooja dina la tànqal mbaa mu lëjël la te doo bëgg ko waxaat. Kon wax waxi Yàlla ak wax waxi Sëñ Bàmba ak waxi si Rasulilaay war na booy dund ngir boo faatoo wax ja fat la te du la fattal. Kon nu bàyyi Sëriñ Basiru, Sëñ Alaaji Njaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, gis nañ sa taxawaay. Do doomi Sëriñ Madju Njaay di xalifaam, di sëtu Babacar Njaay Cergaan. Kon Sëñ Basiru, ñu ngi bàyyi Sëñ Basiru Diouf di taawub Sëriñ Abdoulaye Diouf mu lim délégation yi fi teew ak kilifa yi fi ñëw bi ñu xëyee ci suba ba léegi. Kon Sëñ Basiru.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Kon ñu njëkk ci njabootu Cheikh Aliou Diouf Lambaye gi nga xam ne ñoo fi teew, ci njiital Serigne Babacar mi nga xam ne moo toogaayu tey toogaayu Serigne Aliou Diouf Lambaye, moo mbooleem ak ay rakam ñëpp teew nañ tey ci bisub Serigne Thierno Diouf Lambaye. Ñoo ngi ñaan saa borom guddal seeni fan te yàggal seeni taxawaay. Kon dañ koy tàmbale ci Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal teew na fi. Mbind mi nag kenn ku ne kilifa ga na nga ñëw rek ni lañ ko bindee woon, xam ne sax am na ñu war a jiitu waaye niñ fi dëkk rek ni lañ ko bindee moo tax. Serigne Sidi Fall Ibnu Serigne Mouhamadou Moustapha Fall teew na fi. Serigne Cheikh Kane xalifatu Serigne Thierno Kane teew na fi. Serigne Thierno Ñaan Ibnu Serigne Ibrahima Ñaan teew na fi. Serigne Sidi Ñaan di xalifa Serigne Ibrahima Ñaan moom it teew na fi. Serigne Modou Ka Ibnu Serigne Moussa Ka teew na fi. Serigne Cheikh Dieng xalifatu Serigne Modou Fatima Ñang, Serigne Cheikh Ñang moom it teew na fi. Serigne Sidi Mbacke Ibnu Serigne Amidou Mbacke Darou Salaam moom it teew na fi. Serigne Modou Mbacke Ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom it teew na fi. Serigne Cheikh Tedd Mbacke Bambey teew na fi. Serigne Abdoul Karim Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtala mi ngi nii ci baas bi toog. Serigne Salihu Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke moom Serigne Chouaïbou moom it teew na fi. Serigne Cheikh Mbacke Ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Chouaïbou moom it teew na fi. Serigne Galas Mbacke Ibnu Alhaaji Mouhamadou Amin Bara Fadilu moom it teew na fi. Serigne Chouaïbou Diop teew na fi. Serigne Mouhamadou Mamoun Sarr Ibnu Baye Serigne Sarr. Serigne Moustapha Mbacke Ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom it teew na fi. Serigne Mouhamadou Lo Ngabo, waaw mi ngi ci kanam, bintu Soxna Mbène Ngabo moom it teew na fi. Serigne Moustapha Say Ibnu Cheikh Ahmadou Mbacke Chouaïbou moom it teew na fi. Serigne Khalil Sarr moom it di doom ci Baye Serigne Sarr teew na fi, mi ngi nii ci baas bi. Xalifa Baye Serigne Sarr mi ngi nii ci baas bi. Serigne Maam Cheikh Sarr moom it teew na fi. Serigne Mokhtar Jenn teew na fi. Serigne Mbacke Jenn Ibnu Serigne Naar Jenn moom it teew na fi. Serigne Jili Mbacke Ibnu Serigne Abdoul Fatah moom it bokk ci kër gi teew na fi, indi fi ay teraanga yu doy. Maam Cheikh Ibrahima Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Mbawar teew na fi. Serigne Souhaïbou Bousso Ibnu Serigne Abdoul Samad Bousso moom it teew na fi.
Te ñëpp ñu bari daa ko déggee ci gémmiñam, daf daa wax ne merci moom du jóge ci ngeganaay. Jataayub tey bii wane na ko. Kon Serigne Ablaye, xaw ma loole waroon nit ñi, waaye nit ñi fay nañu.
Sëriñ Thierno lu mu defaloon réew mi, waaye réew mi bu ñu amoon lépp li daañu ko ko jox. Sama borom sagal na ko ci digganteem ak lislaam, sagal ko ci digganteem ak i bokkam, sagal ko ci digganteem ak ñim jamonoonteel ci yoon wi. Loolu yi nag wax ji moom du gudd, ndax bu yemoon ci Sëriñ Thierno ko baax rek mu doy. Dañu maa jox kàddu nag, waaye mboolem ñi daje ci baas bi, kenn ku ci ne bu doon wax diggam ak Sëriñ Thierno dana doy ab jataay, te kenn laa ci ñooñu. Ma xamal leen ni Sëriñ Thierno de kër Sëriñ Aliou gépp la amoon, kër Sëriñ Mbay Cergaan gépp la amoon, njaboot ak Sëriñ Mor Malick gépp la amoon, waa kër Cheikh Mokhtar Mbay Kéré ñëpp la amoon, yoonu murid yëpp la amoon, kër Cheikh rek ñëpp la amoon. Loolu ku ko wax ñu xam ko, ku noppi ñu xam ko. Waaye nag man damay kenn ci ñooñu. Sëriñ Aliou jur Sëriñ Mamadou Diouf di way juróom mook Sëriñ Thierno ak Sëriñ Mamadou Cheikh seen mag ak seeni rak. Waaye nag man ci boppam Sëriñ Thierno nangu woon na maa dooma bu baax, may nangoo naa ko way juróom. Dara lu ma desel sama diggante ak moom amul. Ñetti xise rek mën naa ko ca tudd, ngeen xam ne ku wéete ku féetewut nit kooka fépp doo def loola. Sëriñ Thierno baaxam ak yiwam ak ngoram ak pas-pasam ak yitteem ak dëggoom ak tabam ak taalibeem ak bëgg nitam ak amam njariñam, ñépp mën nañ cee wax ba wax ji jeex te kenn du ko jeexal. Ñépp nag danañu gërëm, waaye njaboot ak Sëriñ Modou nag te ma sañ a wax ci seeni tur, ñoom gërëm nañ Sëriñ Thierno baax ak njabootam bi ak lu Sëriñ Aliou jur ak lu ñu jur. Ndax tomb boobu ma doon wax rek ci gàttal ngir nit ñi xam ne njaboot ak Sëriñ Aliou gépp benn lañu. Njaboot ak Sëriñ Thierno ña nga ca kër Sëriñ Modou, njaboot ak Sëriñ Modou ñu ngi ci kër Sëriñ Thierno, di góor ñi ak jigéen ñi. Nu sant Yàlla nag bu baax, ndax nun ñi dëkk ci kër gi noo xàmmee ku Sëriñ Thierno di way juróom, wala ku Sëriñ Modou di way juróom, wala ku Sëriñ Bassirou di way juróom, wala ku Sëriñ Massamba di way juróom, waaye ku dëkku ci kër gi xàmmee woo leen. Sant nañ Yàlla bu baax, sant sunu way jur yi, ndax doom yu nu am fexe nañ ba tudde ko doomi Sëriñ Touba mu yaroo kër Sëriñ Touba, te lan fa wuti woon am na fa, ku ko jànk ci yow ma ko doon wut nga, waaye fa nga ko doon wuti am na fa. Kon cant gi Sëriñ Mbay joxe woon fàttewuma ko. Daa am jëwriñ ju fi nekk joo xam ne mooy waxaat ca googa fànn, muy Sëriñ Massamba Diouf, di caatam Sëriñ Aliou, di mbokk mu baax, di kilifa te mat ko, am cawarte, am yitte, xam réew mi, xam lu bari Sëriñ Thierno, am fu mu ko féete woon. Loolaa tax duma ca tàbbi. Waaye man sa wàllu bopp Sëriñ Thierno firnde yi ma ci wax ci yu gàtt, nekk naa ca ñii bi ñu tëdd ba guddi, jenn waay ñëw àbb ma sama fas woo xam ne maa ngi ko jënde woon 50 000 manqué ñeent. Ba guddi xaajee jenn waaju ko xam ne gën moo koo soxla ñëw àbbu ko. Kookee bañ ma waxee ne waaja kat àbbu na fas wa, ba ma koy jàmbat, ba ko déggee, ba mu ko déggee mu Sëriñ Thierno daf maa woolu. Mooy ñëw mu ne damaa dégg ne saw fas dañ ko fab. Ma ne ko waawoo. Mu ne kookee dafa wut saw fas, saa woo la fab. Daal di yëkkati ab lim, kama jox lim boobu mi ngi ci biir mbooloo mi. Soxna soosee moom la ko jox, mi ngi dégg sama baat. Mu dikk ne ma sëriñ bi nee na lii boo ko jëlut, te loolu moom ko jëkk a wax ci gémmiñam, soo ko jëlut nu tàggali ko mag yow. Ma fab xaalis ba. Sëriñ Thierno am na ci njabootam koo xam ne day liggéeyal Yàlla ca sunu kër. Sëriñ bi daf ko woo mu toog, ma woo mu ma toog, mu xamal ko ne ko jëmm ji dey boo ko laajee dara baalu ma ko àdduna ak àllaaxira, juruma la yow dong, waaye defal danaa la féete foo xam ne du ma fa féete ñëpp, te jëmm ji rek a tax, bul ko laaj dara.
Ci seq nañu ak yeneen yooyu du barab bi. Kon ngeen xam ne liggéeyal na Yàlla, liggéeyal askan wi, liggéeyal lislaam, lu mu war a def def na ko. Kenn ku mën a weesu Serigne Thierno mënta am. Maa ko wax, juumoo nag, laaj leen fu ma ko teg. Ku dund at yi mu am, am wërsëg yi mu am, am njaboot gi mu am, am ngërëm yi mu am, am kër yi mu am, am mbokk yi mu am, am ndombo yi mu am, am ngërëm yi Serigne Touba yi mu am, ak lim bi mu àndal ba làq seeni ngërëm, ku mën a weesu foofu amut ci réew mi. Yàlla ko tànn ci biir tànneef, defal ko lu ñëpp amut, mbooleem ay bokkam yéene ko ko, ndax gannaaw lu ci kenn xeebu ci kenn xeebu ci kenn. Kon noo ngi koy sant bu baax. Mënumaa sori nag, ndax sama digg ak moom a tax mënumaa sori ci moom. Dama daa wax ne Serigne Thierno mënumaa waxtaan ci moom. Xanaa nu wëlbatiku rek gërëm Serigne Abdoulaye Diouf mii ak mboolem doomi seex yi mu seqal bis bi, ak rakk yi nga xam ne sës nañ ci moom rëkk te rëkkuñu ko, ak taalibe kër gi nga xam ne kenn ku ne gis nañ pas-pasam ak ab taxawaayam. Ñu ñaan ànd boobu ñu ànd fas yéene liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Thierno, liggéeyal Serigne Aliou Diouf Lambaye, ànd ak njaboot gi, ànd ak mboolem taalibe yoon wi, tafu ci ginnaaw njaboot ak Serigne Touba gii, fas yéene am seeni ngërëm na ko suñu waajur wa amee woon. Loolu rek la ñu ñaanal Serigne Ablaye, waaye doo manqué dara. Keroog Serigne Thierno wuy jee Touba, la ma la jëkk a wax te Serigne Alla Ndiaye fekke ko, dama laa wax ne bul ragal dara. Cheikh Mourou Moustapha mi taaw mi Serigne Touba taaw woon te muy taawab taaw yi, féete ko fu ne, ca la taaw yëpp rawe. Ab taaw du yaafuus, du ragal, du xeeb, du tiit dara. Loo song rek Serigne Touba moo la koy tegal fi suuf. Tey wax naa ne doomi Serigne Touba lañ la jox, nga am fa diir bu yàgg, mu yóbbu la Njaareem nga am fa diir bu yàgg, mu yóbbu la Gede nga am fa diir bu yàgg, mu yóbbu la Bambu nga am fa diir bu yàgg. Xam lépp, xam ñëpp, man lépp, ba noppi woyof toy ànd ak say rek ak taalibe yi. Xëccoo woo dara ji, xëccoo woo alal. Noo ngi lay gërëm bu baax di la sant. Lu ci juum na ngeen ma baal, ndax nag fi ñu ma ko joxe waajalu ma ko woon. Serigne Thierno mënu ma cee waxtaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëriñ Abdullah, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel ci bis bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala lépp lu du fi jàng ci alxuraanul karim, jàng ko ci ay xasaayid, wala ñu def ko ci ay salaatu ala nabi, lépp yal na ko Yàlla jotale Cheikh Thierno Diouf Lambaye ca barsax, te Yàlla taas nu ci barkeem. Ñaan Yàlla itam sunu borom dëgëral seen taxawaay fépp fu mu leen féete woon, Yàlla sunu borom tabaraka wa taala féete leen fa, ba fa nga xam ne fa la yemoon ci jëf, ngeen tàmbalee fa ba jëf loo xam ne dana kaw seen njort yépp, barkeb Sëriñ Tuuba. Bis bi nag bis bu tedd la, ndax ki nu koy defal muy Sëriñ Thierno. Defe naan sunu borom tabaraka wa taala bi muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taggu ko ci ndey, taggu ko ci baay, waaye ci jikko la ko teg. Wa innaka la ala xuluqil azim, loolu la sunu borom tabaraka wa taala wax. Yaakaar naa ne nag borom bis bi ku ne xam na ne ku sunu borom tabaraka wa taala defar la ci jikko, nit ku tedd la, nit ku baax la. Te sunu borom tabaraka wa taala dafa wax ne fa sakkir inna sikra tanfahul muminin, daal ne fa sakkir in nafaati sikra. Yaakaar naa ne fàttaliku jëmm ju mel ne Cheikh Thierno, yaakaar naa ne fàttaliku bu baax la, waaye fàttaliku bu am njariñ la, ndax ci jikkoom yu rafet, ci bëgg doomu aadama, ci bëgg lu baax, koo xam ne ku jëflanteeg moom wala nga xam ko, bu sa xel gàttee da ngay jàpp ne yow rek la bëgg. Kooku mooy Serigne Thierno Diouf Lambaye. Te defe naa ne tagg munta rëy ba ëpp tagg waxu doomu Serigne Touba. Te Cheikh Abdoulahi Ahad Mbacké, yal na ko Yàlla yokk leer ay ca barsax.
Seede woon na ko moom ak taalibeem, xamal na ko bu ëllëgee ci kanam Sëriñ Touba dana ko ko seedeel. Defe naa ne loolu tagg mënu ko weesu. Kon nit ku baax ak yow. Te Moussa alayhi salaam dafa mas a laaj sunu borom ne ko ndax Yàlla gërëm nga ma? Sunu borom delloo ko laaj bi ne ko laajal nit ñi ndax gërëm na la, bu la nit ñi gërëmee rek gërëm naa la. Kon sëñ Thierno ku ne xam ne ne amoon na ngërëmal doomu aadama yi, waaye amoon na ngërëmal njabootu Sëriñ Touba yépp. Kon kooku yal na Yàlla taas ñu ci barkeem te Yàlla yokk ay leeram ca barsaqul muminin. Ñu baal ma rek tuuti ci wax ji, ndax waxewuma ko baatin, waaye nag li may wax maa ngi koy seedeel sunu borom tabaraka wa taala. War na toll ci 3 fan. Yàlla moom moo gën a jege sunu bu mu xol. Dama diggante tisbaar ak takkusaan ci 3 fan rek lay toll. Dama tëdd ci sama lal, baaxuma lu may def loolu, waaye ma di dallu, ma gént gis jëmm ju tedd jooju di Cheikh Thierno Diouf Lambaye. Bi ma ko géntee gis ci këram gii laa ko gisee. Ma gis ko mu toog ci barab bu leer, nekk ci piliyaan bu kawe, am ñaari donga ñu nekk ci wetam, kenn kaa ngi ci ginnaaw, ki ci nekk ci penku. Ñu yëgal ko ne ko maa ngi fi, mu ne ma naa jàll si. Bi may ñëw ma mel ne ku koy romb, mu fett suma ne ma maa ngi ni, ma nuyu ko. Waaye wallaahi laa sim fekk naa ko ci mbir moo xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala rek laa koy sant. Waaw, kon nag kooku yal na Yàlla tas ñu ci barkeem. Waaw.
Benn muy kilifa ak lislaam mbaa muy kilifa ak xaada, mbokkam julit mu xeebu di taalibe ci kër gi, am 6 at képp baayam jox ko Sëriñ Thierno Diouf Lambaye, mu di ab séréer dëkk Bawal. Sëriñ Thierno Diouf Lambaye defar ko ba jataay bu toll ni jataay bii, mbooloo mu toll ni mbooloo mii ni jox ko kaddu, dañuy fedd li ñoom li ñu doon rek. Kon maa ngi nuyu kenn ku nekk ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daa mel ni jataay bi ay xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy njabootu ak Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi mi nga xam ne ñoo sabab bis bi, ñoo sabab lépp. Benn xaaj bi mooy xaajab gor yi jaayeen seen bakkan ànd ak Cheikh Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa mu gënal leen seen lépp. Benn xaaj bi mooy ñi sëriñ bi feye ñooñu. Man nag maa ngi waxee ci kàddoog ñi sëriñ bi feye ñi joxoon seen bopp Sëriñ Touba. Mbàkke Mbàkke yi waxuma leen, ñi seen mam jaayante nag Sëriñ Touba joxe seen bopp waxuma leen. Maa ngi wax ñi nga xam ne bi ñooñu defaroo ba noppi te Sëriñ Touba xam ne ñooñu mën nañoo defar, ñamu dàq leen dem leen jaari foofee ñu defaraale leen, ci ñooñu laa waxe, muy kàddu taalibe yi ci lay wax. Daa mel ni waxtaan wi du gudd, ndax jataay bu mel nii ku fi guddal ay wax te mel ni man, man ngaa dem ba dugg foo xam ne waroo fa na dugg. Waaye nan sant sëñ Thierno bu baax a baax a baax, ndax de kenn koo xam ne kii sa baay yaakaar na sëñ Thierno, mbaa sa maam yaakaar na sëriñ Thierno, mbaa sa maam yaakaar Cheikh Aliou Diouf Lambaye, mbaa sa maam yaakaar na Cheikh Aliou Diouf Lambaye, nga gis benn pas-pas bu bàyyeekoo ci sëriñ Thierno moom bis bii ba nga yollax jëm fenn, kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo gis. Ndax moom yëmutan ci ñi moom rek, yëmutan ñi ko Yàlla booleel. Sëriñ Thierno daa def teraanga ju mag ci nun, nun taalibe sëriñ Thierno yi. Teraanga jooju mooy foo nekk ci àdduna ak loo fa wéet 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 ak loo sori sori sori, bu jamonooy dox ba ci àgg nga ni sëriñ Thierno Diouf Lambaye muy saab sëriñ, teraanga da lay wër ba ngay teqali ko ak barab booba nga toog.
Mu may won may gis ci loo xam ne sax du ci jataay bii lañ koy waxee, ndax damay joxe misaal rek. Man nekk naa ak moom lu ma 7 at musuma xam sëñ Ablaye Diouf mii toog, ndax daaw ma ko gis ci kër gi. Ba benn bés ma toog xelkom la woon, ma ñëw ziyaare ko ne ko sëñ bi man de dama bëgg a dem xelkom. Mu ne ma bi ma toogee di waxtaan ak moom nii, néeg ba kenn newu fa, ñëpp dem nañ. Sëñ Ablaye ñëw toog ci ginnaaw ak yére bu oyof fa. Ma ëlbatiku ma ne ko sëñ bi wuyul kii de benn taalibe la bu ñëw buy ziyaare si. Mu ëlbatiku xool wax ak man ba si yàgg ne ma kii sama taaw la, bés boo ko gisatul jàpp. Mu ne ma Jóg dem. Ki dugg, ma ñëw ne ko: "Waa, ki toogoon fii kan la?" Mu ne ma: "Mooy taawu sëñ bi." Ma ne ko: "Ah, man dama foog ne sax sëñ bi day nelaw, ndax bi ma waxee loolu man dama ne kii nan la mën a nekk taawu sëñ bi?" Mu ne ma: "Kii mooy taaw, mooy sëñ Ablaye Diouf." Bés boobu tamit laa ko gëj a gis ba bis bi sëñ Thier làqoo, mu fekk ma France. Nan la ma fekkee France? Dama ñëw fekk ko hôpital principal. Sëñ Dame Diouf moo ma jël si ne ma: "Sa sëriñ mu ngi principal." Ma yegg biir principal, fekk ko mu tëdd, ma ñëw ziyaare ko. Ma ne ko: "Diouf, sama visa de dafa génn, damay dem France." Mu ne ma: "Da nga dem feneen fu dul France." Maam Thierno Diouf Lambaye ne ma: "Da nga dem feneen fu dul France." Ma embarqué àjjuma ci guddi, samedi ma egg Paris, mardi ma dem Lisbonne, mercredi ma dem Espagne Madrid, jeudi ma dellu ci waat France, tëdd ba guddi. Vendredi ci guddi sëñ Dame Diouf woo ma sama téléphone ne ma: "Sëñ bi làqu na." Ma ne ko: "Ban sëñ?" Mu ne ma: "Sëñ Thierno Diouf, maam Thierno." Guddi gi nelaw moo ba bëccëg di jooy. Kër gi ma dalal, borom kër gi ma dalal ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Sama sëriñ moo làqu." Mu ne ma: "Ban sëriñ la?" Ma ne ko: "Maam Thierno Diouf Lambaye." Mu ne ma: "Bi may ñëw France man am na 25 at. Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Sama passeport moo ci téye woon, ñaanalu moo ne ma suba France ngay fanaan. Bi ma déposé visa bi génn, ma dagg bi guddi gi yeewu." Mu ne bi ma eggee laa xam kuy maam Thierno Diouf Lambaye. Donc ma ne leen ma koy sant, may sant sëñ Thier ba tey jii ma xëy bés ma gis ma bëgg liggéeyal sëñ Ablaye Diouf mi, bëgg liggéeyal maam Thierno Diouf Lambaye, bëgg liggéeyal Serigne Touba. Ma xëy bés créer parti politique, tuddee ko Fulla ak Fayda, ndax loolu rek la ma jàngal nag. Wax dëgg Yàlla, jàngal na ma fulla ak fayda boobu ma yore. Di ñaan Yàlla nag lépp lu ma am rek si fulla ak fayda boobu jox ko waa kër maam Thierno Diouf Lambaye. Man lépp lu ma am rek sëñ Thier laa ko yéene, ñëpp xamee na ma loolu. Donc ma si sant Yàlla, di si sant samay waajur, di wax ne tamit bés ba njëkk a jébbalu si moom, daf ma xamal benn wax la ma wax, moo tax ma gën ko téye. Dafa ne ma: "Demal, bés boo fi jógee." Ma ne, mu ne ma: "Demal nga déggoog say waajur." Mu ne boo déggoog ñoom ngay ñëw si man, mu ne da nga yokk. Te tam bi ma demee loolu laa def, di neexal samay waajur, di leen defal ne. Donc sëñ Ablaye Diouf, maa ngi lay sant ci loolu, di sant tamit sëñ Daam Gaajo ak sëñ Daam Belel, di sant sëñ xalifa sëñ Aline Diouf, mooy sëñ Mbay Diouf, di sant waa njabootu sëriñ Maam Thierno Diouf Lambaye yëpp. Te tamit di remercier Lamp Fall FM ak Lamp Fall TV, ndax ñoom ak Touba Média. Waaye nag damay njëkk jiital nuyu bi ci Lamp Fall, ndax couverture bi ñu def dañoo bi ñëwee diñ ko di sàkku, dañ ne ma de télé yëpp ay 2 millions lañ koy defee. Ma ne ko: "Man de maa ci bëgg a man maa ci bëgg a taxaw ndax ngeen def ko en direct. Man maa bëgg fay ci liggéeyal maam Thierno Diouf Lambaye." Biñ ma waxee ñu oyofal ma ko, ma génne, ma ne: "Sëñ Ablaye, dama bëgg wàllu boobu nga sas ma ko, bu ma yërëm, bàyyi ma mag ak télé bi ak rajo bi." Donc ma leen di gërëm di la, mais lépp lu ma def sëñ Thier la, ndax bi may ñëw di ko jël téléphone portable di ko filmer, mu naa ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Te portable la, mais day filmer." Ma ne ko: "Am na yu mag, caméra yu mag yoo xam ne ay 5 million lay jar." Mu ne ma: "Da nga ci am de." Togg ma ci 3 weer am ñaari caméra, caméra bu ne mu ngi jar 5 million ak lu topp. Sëñ Thier kenn du moom. Diouf, maa ngi lay gërëm di la sant, di la wax lépp lu nekk sëñ Thier mu ngi ci yow. Man dama ko xam, ndax bi ma njëkk ñëw toog ak yow, li ma sëñ Thier mujjee wax yow faw nga démarré. Jërëjëf.
Leen di nuyu. Man nag soo mënoon a bañ a wax, kon damay bàyyi kilifa yi ñaan, waaye li ñu waroon wax lépp ñu baax ñi jiitu dañ ko wax bàggal ci Serigne Thierno. Waaye nag mënumaa bañ a wax, ndax Serigne Mbay, sëñ Babacar Thiergane, Serigne Mbay Diouf, kàddu kër sëñ Aliou Diouf Lambaye ci loxoom la ko Yàlla teg tey, muy kilifa kër gi, di kilifa ak bokki sant Diouf te tase fii tey. Ci turam la ñuy wax lii nuy wax. Bala na wax dara nag, sunu sangi Mbàkke yi fi teew ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaara, di leen jox siyaara Serigne Mbaye Diouf ak Serigne Thierno Faly Male ak Serigne Abdoulaye Diouf ak njaboot sëñ Mamadou Diouf ak njaboot ko sëñ Aliou yëpp. Noo ngi leen di siyaara ci seen tur, ñu sangi Mbàkke yi fi toog yëpp. Dinañu gërëm nag sunu nawle bi di sunu mbokk Serigne Dame Dia, di kël Njabooti sëñ Mor Mané Mbay jóge Daru Mbay ak njabooti suñu baay Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, Serigne Fallilou Ndiaye ak mbooleem njabooti Cheikh Babacar, Serigne Massamba ak ñi fi teew ci turu Serigne Mbay, dañ leen di gërëm ci loolu seen teew gi. Ci biir loolu it il faut que wolof ne tàgge am na jàppal diw. Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Kosa Astalo, xaritu Serigne Thierno, Serigne Thierno, doomu Serigne Thierno, goro Serigne Thierno, noo ngi koy siyaare bu baax tey ñaan itam wóolu bi la Sëñ Thierno wóolu ba yooyu yëpp jaar seen diggante mu dénk la doomam. Yal na Yàlla yàggal seen ànd te wàcc ci barke Yàlla bu seytaane am wàll. Ba loolu jàllee nag, nit ki su ay bokkam teewee, ay xaritam teew, ay taalibeem teew, lu mu gàtt gàtt ñu yox la kàddu, nga yor kàddu borom kër gi di Serigne Mbaye, faaw nu laal tuuti ci Serigne Thierno ci kaw nu tënk suñuy wax. Serigne Thierno Lambaay piir, Serigne Thierno Bawol lool, askanu kër ma njenn soxna wali mata jenn way juram, ñu nekk askan bu riis diggante Kaba ak Ngaban. Foofu la Serigne Thierno feeñ ci wàllu kër ndey Serigne Thierno, Serigne Aliou Diouf Lambaay di way juram. Dafa mel ne dañuy nodd. Waaw, kon dañuy gàttal suñu kàddu, ñu gàttal suñu kàddu foofu. Liñ war a na wax, Serigne Ablaye, noo ngi lay sant daal te di la gërëm, tey ñaan sa borom bis bii Yàlla nañ ko yàgg a taxawee. Serigne Baye lim jubloon ci wax bi moo di njabooti kër Sëñ Aliou Diouf moo yor baat bi tey. Sëñ Aliou Diouf liggéey ak jaamu Yàlla la xamoon ak jëfe ndigal Serigne Touba ak yem fa mu war a yem képp, mës caa boole leneen. Kon ku ñu askan Sëñ Aliou Diouf na nga fas yéene liggéey di jaamu Yàlla, am yar ak teggin, déglu ndigal Serigne Touba ak ñoñam, luñ digle nga jëfe, luñ tere nga bàyyi ko. Foofu la sëñ Aliou Diouf newoon, fi la sëñ Mat Seex ne, sëñ Modou Fati, sëñ Thierno, sëñ Bay, ñëpp la ñu tënku. Kon noo ngi ñaan lii sëñ Bay wax, ku ci askanu na nga fas yéene liggéey di jaamu Yàlla, maanu ci lu sa yoon nekkul te am ak njub, sécurité fa nga ko war a teg nga teg ko fa. Noo ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sëñ Babacar Diouf. Yal na sa borom def ku fi ñëw yal na fi ñëw déwén, ku fi indi benn problème yal na ko Yàlla lijjanti, ku fi indi ñàkk yal na ko am ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullaahi wa barakatuh.
Li ma doon bëgg a wax de signé nga ko. Kon de ku ne xam ne ne ki ma doon bëgg a tudd di Pape Diouf, li mu bëgg dina ko am, ndax mag ñi ñu doxale digganteem ci turam moo tax aw turam du am tourné te dina tourné te di du toll. Kon nu ngi jox Serigne Mor Gueye, waaye bu leen fàtte ne Serigne Seexam Serigne Mourtala moom Serigne Souhaïbou moom itam teew na ci mbooloo mi. Serigne Souhaïbou day li mu am lépp ñëw na tey ci bisub Thierno bi. Xam naa ne Serigne Thierno lu mu mas a am jox na ko Serigne Souhaïbou, waaye tey bisam bi lu Serigne Souhaïbou am ñëw na ci bisab Serigne Thierno bi. Cheikh Ibra Fall .com mi ngi couvrir màggal gi ngir kuréel moo lay gindi.
Asalaamaaleykum yéen bokki taalibe yi, noo nga leen di nuyu ci turu kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Ndax Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak sëñ Aliou Diouf am na benn salum salum bu ma sa ñëw ci sëñ Mbaye Thiergane ak sëñ Aliou ñu toog, mu ne sëñ Babacar yaa sëñ Aliou day sob bu ñu bojj nga ak bu ñu boxam. Sëñ Mbaye Thiergane ne ko déedéet ngay sàmba yàq nga wax ji, maag Aliou day ni boola bojj rek mbaa ñu bool nu boxam. Sunu yaari kër yooyu du ñu yaari kër, genn kër lañu. Sëñ Aliou sëñ Mbay doon magam, muy rakkam ju ko mat sëkk rak, te mësuñu am xej ji ak seen. Sëñ Mbay Thiergane fab na ak njabootam, ay doomam ak ay soxnaam jox ko sëñ Aliou Diouf Lambaye. Dañoo àndal àndin wu baax, nañu bokkee noonu la ñu jaayante woon ci sëñ Touba, attana ñàkk seen bakkan ngir jëmi sëñ Touba. Sëñ Thierno mii nga xëy nag bis bi moom lañ ko ayaleel, man mii ciy wax ku xam sëñ Thierno xam nga ma. Sëñ Thierno Diouf Yàlla mënu ko ñàkk a may bis bii, ndax njabootu ko sëñ Mbaye Thiergane ak njabootu ak sëñ Aliou Lambaye lim ci def kenn koo xam ne ki bokk ci kër yooyu ku mës am jooju doole def ko mësta am. Mboolem mag ñi nekkoon kër sëñ Mbaye Thiergane Ñu ci bari buñ daal ñëw ci sëñ Thierno, ci man la ñuy jaar, di rakkam yépp ak ña ko fa mag ca mexe yi. Ñu ci bari buñ daal di sëñ Thierno dara, ci man la ñu koy jaarale te maa leen koy jox. Sëñ Thierno ku mu war a dimbali dimbali la, ku mu war a jox cër jox na la ko. Magam ya nekkan maxeen te mu jëkkee leen am barke, mu seewoon kenn ne am naa barke, dafa nekkan seen ak ron te moo leen daan jariñ itam. Sëñ Thierno ni doon ku ñàkk keñaan, nit la woon koo xam ne kii jikkoom ja kenn amu ko, am na njariñ, réyut, réewul, te nit la ko koo xam ne kii lu baax lu ne def na ko ci àddina. Te man sëñ Thierno ku moo gën a xam ca Bawol bariwul, ndax ba àndee léegi ëpp na 40 at, te bokk naa ci ñi muy waxataanat, te bokk naa ci ñi muy jëflanteet. Doomam ji nga xam ne moo fi nekk di mag, rakkam yii nga xam topp nañ ci moom, war naa sant Yàlla bu baax. Ndax sëñ Ablaye mii kat nii ñu ko gone rakkam yi toppee, kenn sëñ Thierno sax amu koon. Mbooloo mi rakkam yii dañoo jaayanteeg moom di fab seen alal di ko jox. Te kat li gën a jafe ci àddina mooy mën a faj soxla, nu ngoo doon nu ngoo doxeb yónnit. Te mboolem rakkam yépp ñi ngi ci suuf, te kenn ku nekk yaa nga sa kër, te la nga ca war a def yaa ngi koy def, te kenn nu ngut am baat, ñëpp jox nañ ko baat. Kon nag sëñ Thierno baatam ca photo li mu lebaleen Yàlla fay, lebal ko bokkam yi, Yàlla fay na ko. Sëñ Abdoulaye, na nga sant Yàlla bu baax, te soo fit na dal, sam xel na dal, sa rakk yëpp topp nañ ci yow, te sa rakk yi kenn ko ne mën naa faj soxla, sa rakk yëpp amu ci kenn ko ne bëgg dara lu mooy sa bakkan bi. Kon nag na nga sant Yàlla bu baax, foo joxoñ sa rakk yi dee ko dagg, ndax xam naa ne am nañu jom te am nañu pëstéef, te sa bakkan bi rek lañ la bëggal. Kon nag Yàlla bu jaar Yàlla jaar seytaan sa digg ak ñoom, Yàlla leen Yàlla yàggal. Bis bii nag tàmbale ko, waaye doo xam fu mu yem, ndax sëñ Thierno réew mépp la amoon. Loolu nag du sant, jikko la. Sëñ Thierno amoon jikko ju sell ju baax joo xam ne moo tax mu am mbakki mbakki yi, am seex yëpp, ami bokkam yëpp. Dafa nit ku baax ku am njariñ, moo tax am na amoon na ñëpp. Kon nag jikko mu joojee am nga lupp 70 at. Kon nag sëñ Thierno ku mu xaman xam nga ko, lu mu daa def xam nga ko, ndax tey jii weex nga tal ni moom. Kon nag sëñ Thierno daana wax ne nit kat nit ku baax ko ne war ngaa xam sa soppey baay ak sa nooni baay. Sëñ Thierno daana wax ne nit ku ne war ngaa xam sa soppey baay ak sa nooni baay, te yow sa baay lu ma tax xam ci moom xam nga ko. Kon nag na nga sant Yàlla bu baax. Bis bi nag li tubaab bi wax riis riis na, ndax ren nga ko mos a woote mu toll nii, mbooloo mu toll nii sëñ Thierno mosu ko woote ci kër gi. War ngaa sant Yàlla bu baax. Sëñ Thierno li muy baax baax mu sant Yàlla mbooloo mu toll nii ci kër gi, te day yokku. Tàmbali ko waaye doo xam fu mu egg. Yàlla na nga ko fekke te Yàlla na nga ko sa rakk yëpp. Yàlla na Yàlla doole wërsëg yi te doole xéwal yi. Foo bëgg a àgg ak ñoom, Yàlla na fa àgg ak ñoom. Suñu xol sedd na guy, waa kër sëñ Baye Thiergane ñëpp loo nekk ñu nekk ci ak yow rek, te duñ la bàyyi ci benn coono.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam, di balu àq ñëpp, di leen bal àq. Tey jii nag daanaka bu doo kan yonent bi ñu ma yónni ci sëñ bi, kon duma wax, ndax teewu ma fi tànk ministre wala leneen, tànki doom ak taalibe ak ab xarit, te naa wax dellu ci loolu. Kon sëriñ bi, maa ngi nuyu njabootu sëñ Touba gi fi nekk, di nuyu njabootu sëñ Aliou Diouf te sëñ Mbay mii di xalifa bi toog, maa ngi koy ziar di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla wéral. Maa ngi nuyu njabootu sëñ Babacar Mbay Cargaan te sëñ Fallou toogal leen fi tey. Dégg naa suñu sëriñ sëñ Mor Mané yónnee na fi, maa ngi koy nuyu ki mu fi yónnee di ko ziar. Maa ngi nuyu ñëpp, taalibe yi, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yëpp. Yàlla na leen sëñ Tuubaa taxaw. Sëñ Kara, maa ngi lay sant li nga wax, waxaale nga ñëpp. Ku gàttam xel, muy doom muy xarit, boo sàgganee da nga yaakaar ne sëñ Thierno yow ci yow dong la def, waaye sëñ Thierno ñu mu def bari na de. Xëy na nag di ko wax day nirum bàkku, waaye man de gëm naa ne sëñ Thierno def na ci man. Ku xam fi ma jaar ak ñi doon wut baatin di wax ci man, xam nañu sëñ Thierno def na ci man. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Toog nañu, mu ne ma ñett daa jaar sama diggante yow. Mu ne ma bankal sa benn baaraam, ma bank. Mu ne ma dangay sama doom, ndax ku ne Xam na sama digganteeg sa waajur Baxaw Juuf. Ñu bari dañoo yaakaar ne sama baay sëñ Thierno sëriñam. Mu ne ma benn sama doom nga, ñaareel ba nga jébbalu ci man di sama taalibe, ñetteel ba mu ne ma yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam lu mu bokk ak Yàlla, ma ne tekk, mu ne ma di def xaritam, ma def la sama xarit. Kon papa jàppal ne ku lay xeex sama yeel yi lay jëm. Toog na ma ak moom wax ma loolu. Jóge naa ci gouvernement 2004, ñu bari wax ci, ma fekk ko Lambaay, am na ci jotaay bi ñu ko fekk. Mu ne ma pap, ma ne ko Juuf, mu ne ma picc bu naaye ba toog dalaat ci suuf, bu jógaatee gën a sori kaw. Pap, li nga yoroon di nga ko amaat ba am lu ko ëpp. Kon moo tax diggante bi li fi jaar lépp jaaxle ma ne xam naa sëñ Thierno waxut lu ma wéet ak moom sax wax ko, waaye waxantuma la sax lu mu wax wéet, waaye lu mu wax ca seede loola nañ ko ca moytu. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, sant bu baax a baax a baax, di ko sant. La ca des mooy sëñ Laay. Sëñ Laay dafa xam ne maa ngi moom a bokk sëñ Thierno. Keroog bi ma jógee Amérique, Yàlla boole ma ci sëñ Thierno, ndax sa sëñ Thierno daf na ma ne damay toog ba guddi sama xel dem ci yow. Bi ma mujjee gisanteeg moom, sëñ Tuubaa laa koy seede, te hôpital la. Mu ne li ma yéem de mooy damay toog ba guddi sama xel dem ci yow. Loola firnde ji am na. Guddi gi mu ko borom moomee, guddi googu Amérique laa jóge, yëguma ne nelaw na ci guddi googu. Ma ñëw wàcc sama kër, ñu ne ma ah yow ko sëñ ba wàcc dem liggéey. Ma taal sama oto ñëw fekk sëñ laay fi toog. Mu ne ah yow ko sa waajur dem, waaye nag tàkkusaan la ñu koy rob. Kon ku xëyee Amérique ñëw fekkee rob fii, am na kooka lu mu wax ne damaa boole ci moom wér, firnde joo ngi noonu. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam naa lu bari itam, parce que wax na ma lu bari ci diggante bi waa kër sëñ Tuubaa, ma am ci lu bari lu ma xam. Mas naa ko indi sama kër, ñu jox ko mu teg bool bi ci kanam, mu di ko xool ba yàgg mu ne ay boo ko mën a cas yóbbul sama sëriñ ba sëñ Saliou. Ku xam sëñ Thierno xam ne taalibe la nekk ba ni mu wuyu boroom. Kon Yàlla na Yàlla taaf ci barkeem. Man de sant naa ko, sant naa ko te ñépp xam ne taalibeem laa pour le Sénégal. Waaye nag maa ngi fas yéene du ma def lenn lu ñu may xeeb, lu ñu koy xeebe, ndax man dara jaralu ma ko. Kon maa ngi sant ñëpp. La ca des nag foofu laa war na tàmbalee, moo sëñ Thierno dama ci xër rek moo tax, waaye fi ma war a tàmbalee mooy borom réew mi damaa yóbbante yónni ci sëñ Laay, def bis bi bisam, ne ma neel sëñ Laay fàttewu ma, ndax sëñ Laay, sëñ Macky Sall ñëw na fii jaale sëñ Thierno, sàkku ñaan ci moom. La sëñ bi waxee nag moom du ma ko nettali, waaye moom fàttewu. Kon jox na ma, wax na ma, ma yeggale ci sëriñ bi. La ci des nag sëñ bee ko yeggale, waaye foofu laa ci yem daal. Macky Sall daal, président Macky Sall yóbbante na ci moom, feddali na kóllëre bi, mu ngi ñaan itam ngeen ñaanal ko, ndax kat seen ab cër la. Kon ku ma jox ab cër yéen la ko jox, ngeen ñaanal ko nag lii nga xam ne mu ngi ko sumb ci Sénégal, Sénégal wóolu ko, ñu ànd koog man di ko liggéey, Yàlla na ko sëñ Tuubaa yeggale. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf. Wax nga wax ju mat a dégg, wax nga wax jees mën a dégg, te ni nga ko waxee it am nga dal ak teey ba waxe ko nun ko mën a dégloo, te wax ji yàquwut, ngir xam nga ne ki nga làqu ci ginnaawam du yàq kuy wax te du yàq waxe kuy wax. Kon yal na la Yàlla fay, te li nga bëgg Yàlla defal la ko, li nga bëgg ci Macky Sall it Yàlla defal ko ko. Bu mu jeexalee nag ci la ñuy jox Serigne Abdou Lahad moom Serigne Modou Diouf, di rakk ci Serigne Abdoulahi Diouf, ñu bokk Serigne Aliou Diouf Lambaye. Ca suba ba léegi ku fi wax moo la tontu, lu Sëñ Laay di wax moo ko koy waxal. Kon mbooloo mi nu ànd nun ñépp déglu Serigne Abdou Lahad.
Ndax ñun dafa am lu rëy lu ñu Sëriñ Tuubaa defal. Ndax Sëriñ Aliou Diouf Lambaye kat ci laa koy tàmbalee. Keroog bi ko sëñ Fallu woolu ñii bi yebal sëñ Taïba Touré ne ko jëmal jëleli ma ko ma ànd ak sëñ Modou Diouf. Du ma wax lim ba sax ndax mën naa juum. Ñëw fekk fii kër sëñ Thierno gii la dal. Ba mu dikkee mu yónnee fi aw nag ak gëléem.
Teral ko ba ngoon, mu ne ko fekk ma fa. Mu dikk fekk fa sëñ Mor Roqee Bousso, sëñ mu Jóob Samba ak ñu bari ci kilifa yi. Ba mu dikkee ba mu ëgsi, dafa ne gees sëñ Mor Roqee, ne gees sëñ Masamba Jóob, ne ko waaye sëñ Tuubaa démb, sëñ Tuubaa tey. Waaw, sëñ Tuubaa démb, sëñ Tuubaa tey. Wax ko ba mu ñetti yoon. Mu ne ko Mbàkke, am na loo xam sax duñ ko wax, waaye foog mu ne su ko bañ a wax, ndax lu baax la te lu baax dañ koy wax. Mu ne ko Juuf, man de fi ne nii wét naa lool, tey bëgg liggéey sëñ Tuubaa rek nag, te wax ji coow li bari na lool, ma bëgg na nga wëral ma sama kër gii jéego ko, ndax sëñ Aliou sëñ Tuubaa da ko boole ñoo xam li ñu jéego day yokk, day jëm kanam. Mu ne nga wëral ma sama kër gii, mu wër ba mu dikk, mu ne ko def ko fi waay. Sëñ Fallu ne ko, sëñ Aliou ne ko xaw ma lu ko jiitu de, waaye lii ci kanam de, loolu bëgg liggéey sëñ Tuubaa da nga ko liggéey te jàmm rek lay doon, te dara du la fekk. Loolu sëñ Aliou Lambaye ku seq ak sëñ Fallu, kóllëre googu moo waral sëñ Thierno mii ak sëñ Modou Diouf ak keneen ku ci war a am am ci, ba fuñ mun ñu ko toog fii di ko lim, muy kóllëre gu yaatu. Te loolu lépp ñu koy sante sëriñ Thierno Diouf, ndax da cee dox jéego yu yaatu. Waaye sëriñ Laay mii, bala may dugg sëriñ Thierno, damaa taxaw ci moom tuuti rek, wax ci moom. Man li tax ma ànd ak moom te mu neex ma lool, ndax man dama bëgg sëñ Thierno, ndax damaa xam sëñ Thierno fi mu tegoon sëñ Modou Diouf te taxaw gannaawam nag, ndax sëñ Thierno dafa nangu pété, ndax ni mu jàppee njabootam la jàppee njabootu sëñ Modou Diouf, jàppe ko njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye yëpp, ndax fu mu dugal njabootam gu jigéen rek jim na faa dugal njabootu sëñ Modou Diouf Lambaye ak jeneen njaboot gu nangu rek. Ndax ñoom ñii lu ñu am la tàmbalee ko soxna Ndey Diouf mii yóbbu kër sëñ Bassirou Sarr ngir bëggal ko ngërëmal Sëriñ Touba, soxna Adama mii mu yóbbu kër sëñ Amidou ngir bëggal ko ngërëmal Sëriñ Touba, ak ñeneen ak ñeneen ku mu ko dugal fu ne, ni mu ko dugalee ak njabootam, di ko ak njabootam dugal ko soxna Mariam Dindé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ngir sàkkul leen lu baax. Moom jëfam da koo jàppe ni jëfi ku muy defal, ku mu day defal njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye, defal sëñ Aliou la ko defal. Loo tax lépp lu mu defal boppam mu di ko defal njabootu bopp, njaboot yeneen yi ci des. Kon moo tax ñun bu ñu dee gor di jullit war koo fay bor ba. Looloo waral man sëñ Laay mi bi mu fi jógee ma xam sëñ Laay fi ñu ko jaarale, ma xam sëñ Thierno Diouf Lambaye li mu doon ci Sëriñ Touba ak li mu doon dere sëñ Aliou Diouf Lambaye, te sëñ Aliou Diouf Lambaye Sëriñ Touba gërëm ko te ngërëm di ngërëm lu wér. Ñu jëlee ci ngërëm loolu mu jur sëñ Laay mii, xool ko muy dorom mu jom fi ñëpp jox ko sëriñ Sohaybu, te dénkaan ku nekk xam ne dafa foor. Sëriñ Sohaybu def ci lam mën ak lam mënul, ni ko sëñ Axma waxee léegi, yóbbu nga ko fépp fu ñuy baaxee, yóbbu na ko fa, yóbbu na ko Bambuk kër sëñ Matar, yóbbu na ko Njaareem, yóbbu na ko Gede, fépp foo xam ne jàpp na lu baax am na fa rek yóbbu na ko fa ngir sàkkal ko lu baax. Kon moom te it xam naa ne sëñ Thierno damay faral di wax ci moom ne dafa am jikko yu Yàlla dénk yoo xam ne nii fadlu tax si la, muy ni mu tabee ak ni mu amee fit ak ni mu bëggee njàmbaar ak ni mu baaxee ak ni mu bëggee njaboot ak li mu lebal bindee fi doomu adama yi, ku mu fi bàyyi rek suñu borom dina ko war a. Ndax sëñ Thierno bu dëkkoon mag kuli bantaay yi doon fa sang, parce que ay jikkoom la, te jikko yu baax fu ko yor rek suñu borom nit ñi nga doon sang. Ndax gore na lool, tabe na lool, yaatu na lool, am na fit, am na njàmbaar, te bëgg na sëñ Tuubaa, nangu naa doon taalibe bi, te lu mu am man ko bokk ak nit ñi, te nit ñi ko gënal boppam. Kon sëñ Thierno fu mu mën a nekk donte fii ngërëmal sëñ Tuubaa, doonu Tuubaa gi, doonu sëñ Aliou Lambaye, fu mu mën a nekk doon foofu sang. Kon ku mu bàyyi rek da nga mën a taw, te ku mu bàyyi dara du la pakk te da nga àgg. Looloo waral ma taxaw ne xam ne nii bërigo la bu fees nekk ci mbartal, ku pus mu dem, ku pus mu dem. Kon looloo tax man lu ma koy jàpp di ko jàpp, te it jàpp bu ma ko jàppee ndax ñëpp laa bëgg, te bu ma jàppee sëñ Laay jàpp naa ñëpp. Kon keneen ku ma jàppoon yow képp laa jàpp ak moom, mais su ma jàppee sëñ Laay jàpp naa ñëpp. Te ni ma ko jàppee nag la ko njaboot sëñ Diouf Lambaye ñëpp jàppe. Ku ci nekk am nga yéene ji ma am, ndax ñëpp mun ñoo daje fii di ko def. Ku ci nekk yaa nga fa nga war a nekk, waaye nag ku ci nekk xam ne li ma bëgg ak yéene ji ma am la njaboot gi sëñ Diouf Lambaye bëgg, njaboot sëriñ Bassirou Diouf, njaboot sëñ Massamba, njaboot sëñ Thier Fall mi, njaboot sëñ Mbay, ñëpp loolu lañ bëgg, ndax yéen lañ loolu. Ndax ku ci nekk sëñ Thierno defal na sa waajur loo xam ne nii mënuloo ko, yow mi ko defal mënuloo ko sëñ Thierno. Kon loolu mënu su ko bañ a wax ci jataay bi. Kon sëñ bi ñoo ngi lay sant ci loolu, la ci gërëm. Di xamel ne it bis bii jar naa fonk lool, ndax ci bis sëñ Aliou Diouf Lambaye rek la. Lii lépp liggéey sëñ Aliou Diouf Lambaye mooy feeñ fii rek, ndax sëñ Aliou li mu liggéeyal Sëriñ Touba, dem na ci raw ci kër sëñ Touba, liggéeyal ko loo xam ne kenn liggéey ko, sëñ Touba fay ko lu mu fayul kenn. Loolu mooy indi bis bii, mooy indi yeneen bis yoo fi gis. Kon loolu war nañ ci sant bu baax a baax, te war ci gën a laxasaay, war ci gën a góorgóorlu, te war cee war a ànd. Bi ci desit, sëriñ bi ñu ngi may yónnee ak cant ci Pape Diouf mii, di ko jaarale ci moom jëme ko ci président de la République, ndax Moustapha Cissé Lo moo fi ñëw léegi indi cant président de la République jox ko Pape Diouf, ne ko boo ko joxee fekk ko fa, ndax ci kër ga la bokk.
Cissé Lo moo ñëw ak njaboot délégation bi mu fi àndaloon, jox ko cant yee ngërëm léegi lépp na ko jot leen ko sëñ lay. Waaye président Macky daa fay si bor, ndax fii bi Serigne Thierno nelawee addina bépp di fi ñëw, fekk mu nekk ci jafe-jafe la ñëw fii ci terrasse bi fekk fi Serigne Thierno, fekk fi Serigne Abdoulaye, ànd fekk Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo ne ko fii de barabu ñaan la, barabu sakkoo ñaan la, te ku fi sakku ñaan da nga ko am. Sëñ lay sëñ Abdou mii woo njaboot gi ñu toog fii, mu woo sëñ Mansour ne ko jàngal sóoru Yaasin te ñaanal ko, ne ko bu fekkee fas nga ko te bëgg nga ko da nga ko def. Kon loolu lu wér la ba tey nekk le président de la République. Kon fii ci barab yi mu doon sakkoo ñaan ci la bokk. Kon moo tax mu yebal délégation mu ñëw fekk fi kii di Pape Diouf, te Pape Diouf mii nag ñu war koo ñaanal, ndax kat kuy wàllu yàlla sa kër daa tëggul. Te wax naa ko léegi tey suba, bu fekkee ay qualité, bu fekkee ay responsable yi war ci politique, yàlla def na ko ci moom, ndax fi mu jaar ci politique dafa rampé, ñun xam nañ ko lu leer, tëgguñu ko di ko tàgg, dafa def li ko war. Te li tax ñu di ko fonk, xam nga léegi sëriñ su bees dafa xew, ku am ndomb ak tànk rek wuti sëriñ. Waaw, te kat Sëriñ Tuubaa moom ne leen leer leer yàlla ne li mu defal mag ñi ni ko suñu Mamoun Sarr defal def ko kenn, parce que ñii dafa signé ñoom contrat, ñeneen ñi ci des nag da leen a jur, waaye ñii dafa signé ñoom contrat bu leer nañ, ñu jaayanteeg ñoom ba ñu koy topp. Sëriñ Tuubaa seexut te amut ak seex booba, ñu jàpp ko bu ñu liggéeyal ko ba faatu ànd ak moom. Waaye ci lañ fekk ci biir luñ ko am ci Sëriñ Tuubaa ci biir lañ fekk, ñoom lu ñu am Sëriñ Tuubaa ci biir lañ fekk. Kon ku fi maax tey, ku fi mën a am dara tey bay jug ne da ngay liggéey Sëriñ Tuubaa, ci ñoom ko rey, ndax ñoom bu Sëriñ Tuubaa mënta ne defar kat, Sëriñ Tuubaa defar keneen, keneen topp Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom suñu maam yi dañoo jaayeen seen bopp, jaay seen alal, jaay seen deret, jaay seen bakkan Sëriñ Tuubaa, ngir Sëriñ Tuubaa warul leen àjjana képp. Boobu seenu ñoon daray àddina ba tey àddina ak si ci ba tey koo gis ma maa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa, tey it loolu rek la yaakaar, xam ne Sëriñ Tuubaa am na pay, ndax suñu maam yee ko wane. Looloo tax tey ku jug di ko wuti. Ndokk bi nga xam ne Pape Diouf da ngaa jël Sëriñ Aliou mu yem képp ci yow, soxla woo leneen, bëggoo leneen, moo tax doo am problème àddina. Ndax Sëriñ Aliou Lambaye lépp lu Sëriñ Tuubaa di defal ku baax defal na ko, lépp lu jàmbaar di am Sëriñ Tuubaa di ko joxe rek am na ko, ndax wut na ko fa mu ko war a wute, ci rawam la ko wut, Sëriñ Tuubaa fay na ko da nga ko war a fayee. Kon nag bokk ci ñi nga xamee ne ni dañuy man dara rek ne maa ngi wut Sëriñu Mbàkke Mbàkke wala maa ngi wut Sëriñu beneen, yow Sëriñ Aliou dafa la doy, moo tax nga doy sëkk. Moo tax ñun ñoo ngi ñaan tàllal loxo suñ ñëpp, képp ku fi teew, su doomi Sëriñ Tuubaa ju Sëriñ Tuubaa bu fi teew, wala doomi Seex ju fi teew, wala ku baax ku fi teew, ñëw fi nag ñu ñaanal Pape Diouf mii suñu borom defal ko mu ndaw mu doon président de la République. Ndax kat suñu sag la, te it sagoon nañu, ndax mënoon naa doon suñu sag bu pare ba ñu fi wuti feneen, waaye Sëriñ Aliou da ko doy sëkk, Sëriñ Aliou da ko doy sëkk, soxlawul lenn lu Sëriñ Aliou amul. Moo tax tey dafa dagg itam yëpp ñëw, teraanga yi jox ci kër gi yëpp xam nañu, yëpp sëñ wax na ma ko, waaye loolee moom lu tuuti la ci la ko sëriñ bi defal, ndax moom damaa xam lu bari ci diggante ak sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal fu mu toll, sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal sa xel dal, sa yaakaar dolliku, te nga xam ne nii yow li ma la waxoon léegi rek luy waxaale jëndal, ndax yàgg Sëriñ Aliou ànd, ndax Sëriñ Aliou Sëriñ Tuubaa defal na ko lépp, te it bëggoo leneen lu Sëriñ Aliou amul, ndax mënoon ngaa wuti leneen te bëgg wuti leneen ngay perte, doo ko am Sëriñ Tuubaa, doo ko am feneen, ndax Sëriñ Tuubaa li mu joxe joxe na ko ba noppi. Képp koo xam dafa wutub gétt yow la fa nga basab gétt ne da ngay wuti leneen ngir toppi xar wala ngay toppi jur, doo fa amee dara, da nga fekk sa gétt ñëw ci kanam. Kon ndokk bi nga xam ne nii lépp li Sëriñ Aliou Diouf Lambaye do am doy na la, soxla wala leneen, tax Lambaye doy na sëkk nag ak feneen fudul Lambaye, ndax Sëriñ Aliou ngi fépp, ndax li ko defal Sëriñ Tuubaa tey foo tudd Sëriñ Thierno Diouf Lambaye wala nga tudd njaboot Sëriñ Aliou Diouf Lambaye dina ak a baax. Kon loolu boo fekkee yàlla def def na la foofu, def la ci kër googu, te nga jàpp ko, jàpp ko si fukki loxo, bañ ko yemale dara, ñuy fu ñu toll dañ lay ñaanal ci dara ji Sëriñ Tuubaa ñu amul lu dul moom. Sëriñ Tuubaa defal na ndam, loo dugg Sëriñ Tuubaa def ca ndam, loo bëgg a dugg rek Sëriñ Tuubaa def ca ndam, te yàlla bu la dara tëq. Kon ñu continuer ak sant Lamine Seck sénateur, ndax fi la yendu ci suba teel la fi ñëw di wala sëñ bi démb, ndax keroog bi sëñ Pape Diop maire ñu toog muy defal sëñ Abdoulaye mi taranga, dajaa taxaw taxaw bu rafet, sonn ci sonn coono bu rafet, kóllëre googee moo koy sàmm ba bis sëñ Thierno bii ñëw, si bis sëñ gët sëñ bi nee na képp ko bawoo ci barab ñëw, donte am ngeen dara seen diggante loola jeex na, ndax sëñ bii amul lu sëñ Thierno Diouf Lambaye. Kon nag ku ko jàpp jàpp na la, ku ko bàyyi xamatu la. Kon ku bàyyi sa itte, bàyyi say aajo ak jamono ji ni mu xatee, dikk yendu fi ba ngoon, desalut la dara lu la ñaanal. Te moom xam naa ci moom loo xam ne nii lu sëriñ bi def ci moom, ndax loolu du caagin dama koy wax pour dara, dama ko wax pour lu nekk la, parce que sëriñ Souhaïbou moo ko def ci moom. Nee naa ne sëriñ Souhaïbou bu suñu lay mel moom, parce que bañ koy jox boo xamul di jorom xamul càmmañam, te mu jógee fa moom sax na bi jaww. Kon lu mu mel sëriñ Souhaïbou la, te sëriñ Souhaïbou ku ne xam ne li mu doon ci sëriñ Touba.
Nag nii mu oyofe ba ñu bari di ko wax, ak nii mu noppee, ak nii ñu jàppe dafa doyee di, wallahi asim la ñu def ci moom, parce que li nekk ci moom dafa bari. Deret Sëñ Tuubaa ji ñu gërëm mu nekk ci moom, ngërëmal Sëriñ Soy bu li nekk ci moom mënta nekk ci nit nekk nit njaay. Loolu képp tax mu mel nii, waaye xam na fu ko nit teg, xam na ko lu ko nit defal, xam na ko lu dolli nit dolli ci darajaam, xam na ko lu ci wàññi, xam na ko. Di sant njabootu kër yëpp, ndax ñu ngi koy sant, tàmbalee ko Sëriñ Aliou mi, Sëriñ Alaaji, jaar ko Sëriñ Dam mi, ndax Sëriñ Dam moom foog sant ko ñu, ndax Sëriñ Lay mi fu ko neex dem, fu ko neex dem, ndax xam ne nii bàyyi na fi koo xam ne nii fu mu dem xelam dal, ndax lu ko war ñu koy def ci njaboot, te njaboot gépp a ko mas sant, te sant ñu ko ci turu Sëriñ Lay mi lañ ko sant, ndax Sëriñ Lay mii bu jub bu baaxutan dara du baax. Kon ndokk bi nga xam ne lu muy def day koy defal Sëriñ Lay, da ko defal Sëriñ Coon, waaye Sëriñ Lay la koy defal, ndax xam ne lu fi defal kër gi rek Sëriñ Lay la ko defal. Kon ñun ñoo ngi koy sant ci loolu, di ko ci gërëm, di ci gërëm njaboot gépp, di gërëm it mbokk yi nga xam ne nii ay taalibe lañ, bàyyi seeni itte ñëw fii. Waxoon naa ko bari ki démb Lambaay, danaa ko waxaat fii. Nit day fonk la mu am, nit day jàpp la mooy am, la ko Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa boole mu fonk ko, moo koy may tax lam am tey mu am ko, lam am ëllëg mu am ko. Ku ne xam ne Sëriñ Aliou Diouf Lambaye li mu amoon ci tund Bawol kenn amu ko, li mu yor ci mbooloo ci tund Bawol kenn yoru ko. Waxuma ko ngir dara, damaa xam Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Kon bisam fu mu toll buy taalibeem doyee kenn du xaj fii bu ñëwee. Kon nañu bàyyi itte yi, ndax kilifa yi leen Yàlla booleel muy kilifa ak njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, li war ci ñoom lépp Sëriñ Tuubaa def na ko, ndax koo ci gis rek Sëriñ Tuubaa ko yar, ndax doomi Sëriñ Tuubaa ko yar, def ci moom la ca war a def. Fu mu mën a nekkit lañ def ci moom rek mën naa jëriñ ay junni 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 junni. Kon bu la Yàlla dimbalee ba nga bokk ci kër googee, war ngaa farlu, war ngaa góorgóorlu, war ngaa looy def nga ba ko, te taalibe gi moom nga fonk guddi ak bëccëg di ko doyloo. Ba fu ñu wootee nga dem, bu ñu laajee nga joxe, bu ñu liggéeyee nga jaay la nga am def ko ja, ndax loolu rek lañ fa am. Ndax ñun kët suñ maamu mii wax na ko, wax ji day bari waaye mënuñu ñàkk bañ a wax, ndax bis yu mel nii dafa jëfewul. Kon nag bu agsee ñun ñëpp dañoo war a taxaw, dañuy def consensus, li ñuy waxtaan, joxte ay xalaat, dénkante, santante, maanaam naabante, ba ku nekk boo delloo xam li la tax di yëngu ak li la tax di góorgóorlu. Ndax kat ak taalibe dafa jar a fank, dafa jar a jàpp, dafa jar a sonn. Ndax sëriñ bi li tax la ñu war duñ ko def suñu diggante ak suñu borom, la ñu wax duñ la ñu war duñ ko def diggante suñu diggante ak suñu njaboot, yaakaar Sëriñ Tuubaa rek la. Te yaakaar googu ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa, yaakaar ci moom lu ñu mën a mel buñ xasee jébbal jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa waruñu lépp, looloo tax. Kon nag loolee waruñu ko booleeg dara, waruñoo fo di ci jëm, waruñoo caaxaan di ci jëm, waruñoo politique di ci jëm, waruñoo def ay lobby di ci jëm. Dañ ko war def ak taalibe bi muy lu rafet, du lu sincère loo xam ne nii ñëpp ci war a jàpp rafetal ko. Loolu dafa mënta ñàkk ñu koy dénkante. Tey di ñaanal suñu kilifa yi, njaboot sëñ Aliou Diouf Lambaye, njaboot sëñ Mbay Cargaan, ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax, ngir ànd gi nga xam ne nii ànd nañ ko, lépp lu ñuy def, ndax kër gi kër mënu ko xamee, koo ci gis ñamag ak ñamagut ak ña doon gone ñëpp, koo ci dañuy kaw kafa fookaree doon benn. Te loolu suñu wër yi yaa ko def ci moom, ñoo ko def ci moom. Sëñ Fallu Njaay mii fu mu fekk sëñ lay déranger ko, fu mu fekk sëñ Dam déranger ko, fu mu fekk sëñ Ahmad déranger ko, fu ko sëñ Xaadim fekk déranger ko. Kon moo lay xamal ne loolu ñëpp benn lañ, ñoo bokk bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ, ñoo bokk lu ñuy yëngu, muy Sëriñ Tuubaa. Kon na ko taalibe bi xamee noonu te jàpp loola te fonk ko te fas yéene taxaw. Di sant soxna député soxna Ami Diop Yaaba, sëriñ bi ñëw na fi léegi ak teewaayam, xam na li ko war sa digganteeg moom ci dëkkandoo fii mu dëkk ci gannaaw, li ko war sa digganteeg moom ci taalibe bi, li ko war sa digganteeg moom ci li mu fi teewal muy wala na maanaam muy assemblée bi mu fi teewal. Kon sëriñ bi mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di rafetlu lool sa taxawaay. Kon daal cant gi buñ ko doon wax ren ba déwén it lay mel ñun daal. Waaw, am nañ ay kilifa yoo xam ne nii dañ koy tiitaroo, ndax ñii góor ak ñii jigéen ñëpp ñoo ànd. Bis bii sëriñ bi nee na mi ngi sant njaboot gépp, bawul njaboot, waxul genn njaboot nag, njaboot suñu Aliou Diouf Lambaye gépp lay sant, ndax ñëpp bàyyi nañ seeni itte, bàyyi seeni aajo, dikk laxasaa yu nekk ci kër gi ànd ak moom bis ba bis bi rafet, dara ñaaw. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, leen ñaanal ci dara ji suñu Aliou Diouf Lambaye, lépp lu ci waay indi, aajo fi waay indi rek suñ borom na ko saafara. Lépp lu fi nit indi te ku ne indi nga fi aajo ba mënta faj, suñ borom Yàlla na ko saafara. Di sant njabootu Cheikh Rafal, ndax Sëriñ Fallu Cheikh ñëw na fi ànd ak njabootu sëñ Modou Aminta gépp, ak sëñ Moussa Fall ak sëñ Sidi Fall, ñëpp teew nañ fi, ak sëñ Ismaïla Diouf, mënees ko bañ a sant, ndax moom Ne xam ne digganteem ak Sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Sëriñ Thierno Diouf Lambaye baayam la, xaritam la, wëllëreem la, léppam la. Jël doomam jox ko, loolu ak mboole mënu ko weesu, ak kullëre mënu ko weesu. Démb mu ay jël ay teranga yu rafet yónnee ko sëriñ bi, ñëwal fi boppam biig ci guddi. Tey mu yebal fi délégation bu mag ak addiya yu bari andi ko sëñ bi, ne ko nag la sëñ bi la ma seqoon ak sëriñ bi jokk naa ko sama diggante yow. Dooma ko jiite muy sëñ Muudu, mi ngi sëñ Xaadim, mi ngi fii sëñ Xaadim Juuf. Kon cant yooyu mu ne su ko bañ jotal ba mu yëg ko. Te képp ku fi andi aajo wala nga andi fi ay itte, suñ borom yal na ko faj. Ñi nga xam ne teew nañ fi te kóllëre tax ñu teew fi te mu ñoo tudd seeni tur, sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi baalu ak ñëpp, ndax jataay bi yàgg na lool. Waaye nag dara warulu ko lu kontaan ak mbégte ak santante gërëmante rek, ndax ku nekk xam ne ne jamono ji ni mu xatee ak bàyyi ngeen bàyyi seeni itte ak bàyyi nga xam ne yéen a ngi ko bàyyi seeni aajo ñëw taxaw ci bis bi ànd ko man ba mu jeex. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, di sant soxna Ayda Jong, ndax soxna Ayda yebal na fi délégation bu mag, wax sëriñ bi ne ko sëriñ bi sama baay la, sama xarit la, loo man moom. Te bi sëñ bi nelawee noonu la def, yónnee fi addiya yu bari am njal jox ko sëriñ bi ne ko sama càmmañ nga, sama lépp, te loo nekk ba nga ci. Loolu mu ne su ko bañ a wax ak sëriñ Fallou Dioum, Fallou Wade, colonel Fallou Wade dikk na fi moom it, dikk fi indi fi teraanga yi xam ne ne këram gi kërama waris koo sant, waaye nag mënta jot, mënta kenn mënta tee ñu sant ko, ndax yebal na ay soxnaam, yebal délégation bu yaatu, andi ay teraanga yu yaatu jox ko sëriñ bi, dool yeesal ak njëbbalam, yeesal kóllëreem, yeesal ak taalibeem. Ñu sant Abdou Lahad Ka, président commune Traré bu Touba, parce que dikk na fi bari ci démb la fi yebal ay camion ñu dikk mbooleem wanag yëpp ñu defar ko ba mu baax, yebal fi ay camion li fi war a buub buub ko ba pare, yebalaat fi nag ay délégation bu yaatu bu dikk. Kon ñoo ngi koy sant, ñoo ngi koy gërëm, di yaatal liggéey bi nga xam ne di ko ñaanal ci liggéey bi nga xam moom la ko sëriñ bi dénk mu am ci ndam. Kon daal sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di yeesal ak santam ci Abdoulaye Guissé mi ak monsieur le préfet, ndax Abdoulaye Guissé man toog naa ba tàyyi sëñ bi sant ko, tey it lii mu def tey firndeel na ko, waaye nag dafa am lu ko jar, lu ko jar rek moo ko jar. Ku ne xam ne nii lii mu wax fii rek doy na, bu kimtaan dee am mu doy kimtaan. Te man leer na ma ne tukkulóor bu gëmee séréer am na lu mu ko def, loolu leer na ma nañ, te tukkulóor piir la. Li ko sëñ Thierno def it dafoo jar, moo tax ndax ku def kuñ defal lu la kenn mës ta defal nga wax ko ba ñëpp dégg, looloo waral dafa baax rek di ko wax. Waaye sëñ Thierno ñoom defal ci àddina boo ko doon, buñ ko doon wax fii suba ba ngoon du jeex, loolu xam nañ ko. Ba pare yi ñu ngi sant waaw, ñi ngi sant ñëpp daal. Sëñ bi daal nee na mi ngi sant ñëpp. Waaw, sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Ku fi suñ borom indi aajo, soxna Ami, sëñ bi sant na la bu baax a baax, gërëm na la bu baax a baax a baax, xam na li nga doon ci kër gi. Kon mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Daayira Cheikh Aliou Diouf Lambaye bi nga xam ne ni nag, daayira Sëñ Aliou Diouf Lambaye mi ngi yëgal ñëpp di dénoncer màggalu ñibi bi, màggalu Sëñ Aliou Diouf Lambaye gi ñu war a def ñibi le 1er décembre lañ ko war a def. Ñu ngi ciy ñaan képp koo xam ne ab taalibe nga te yàggal Sëñ Aliou Diouf Lambaye, boo ca mënee teew nga teew fi. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp. Ku fi indi aajo yàlla na ko sëriñ bi faj. Kon fu waay toll na nga tàllal sa loxo sëriñ Abdul Karim bu sëñ Murtada, ndax jataay bi moom wolof naa dafa ala daway, moo tax ndax sët sëñ Tuubaa yëpp a ngi fi, surtout sëriñ Abdou Karim yi depuis suba ba léegi mi ngi fi toog ànd ak sëriñ bis ba mu mat, ndax xam ne sëriñ Thierno li mu seqoon ak sëriñ Murtada, te sëriñ Murtada it ku ne xam ne li mu doon ci lislaam ak li mu doon ci yoonu murid, ba tax na doomam ji ay tànkam la aw, bëgg lu baax, fépp fu ñuy liggéey la sëriñ Touba wala ñu liggéey njabootu sëriñ Touba, bàyyi na itam yëpp di teew fa. Kon fu waay nekk na tàllal loxoom, ñu jox sëriñ bi mu ñaan, tañ dellu ci aajo yi te jim ko waajal déwén, te jim cee taxaw góorgóorlu ci lool, te xam ne nii bis bii bu déwénee lii mooy doon asakam. Ndax leer na ma nañ, ndax sëriñ bi ji na ko ak jullit yi, def na ko ak waa Sénégal, Def na ko yoonu murit, def na ko njaboot Sëriñ Aliou Diouf Lambaye gépp. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp.
Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu njaboot ak Serigne Thierno gépp, waaye ci turu njaboot ak Serigne Aliou Diouf Lambaye gépp. Ndax Diouf, li nga fi wax da nga ko wax ci turu njaboot ak Serigne Aliou Diouf Lambaye. Ñuy xam lay na tam dinañ def benn point de presse boo xam ne ni képp koo xam ne déggoo ci sa tur, bu li jàllee incha allah boo seetaanee Lamp Fall di nga ko gis. Dinañ ko def Lamp Fall, dinañ ko def it ci yeneen kii, dinañ joxe fañ koy defee incha allahu. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm.
Sëñ bi daal leen ñu ngi sant ñëpp, waaye nag ma dellu ak cantam rek ci Pape Diouf mii. Nañu ko ñaanal ñëpp dégg ko, ndax amul lu sëriñ bi, ñu it amuñu lu moom. Fu mu nekk njabootu sëriñ Aliou Diouf Lambaye la fa nekkal, moom la fay taxawal, moom lay waale, moom lay wallee. Kon nag nañ ko ñaanal suñ borom defal ko lépp lu mu jublu, suñ borom defal ko ci ndam. Abdoulaye Gise mii suñ borom defal ko ndam ci li muy sàkku, ndax moom it sëñ bi la bëgg rek, soxlawul lu sëriñ bi. Kon nag lépp lu mu dugg yàlla ko sëriñ bi def mu am ci ndam. Jërëjëf.
ملكت برب المجل الموج واليمين بمدح الذي أنزل الملك كالأخبار.
برب المجل الموج
واليمين بمدح الذي أنزل الملك مرامي وعجاتي لربي توجهت بيمد الوزر كان بربي وجاء من وذكر كان مرادي كوني حبد ربي قديما من وخطيبه بسكر البزازا.
كوني عبد ربي خديما
مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، لكن جلت عن الغير
مزاياك يا كل لدى الكل قد
قد جلت ولكن جلت
سر ونسم.
مقامات خير الخلق الخير خيامة فلتقرأ زهرة لنا.
الخلق الخير
مقامات خير الخلق الخير ربي خيامة فلتقرأ زهرة لنا. خير ربي مخيامة مقامات خير الخلق الخير ربي مغيابة فلتغرى زهرة مجل رسول الله مغيابة